Mbokku internet yi, ñu ngi fii toujours ci premier visionnage clip bu Diaw Diop. Ñu ñëw nag daje fekk ki nga xam ne moom mooy Baaba Maal Niang. Baaba Maal, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah, maa ngi leen di fay, di am contentement ci interview bi, di leen di kontaan trop parce que Seneweb, Buzz Sénégal, ñoom ñëpp vraiment ay ndaanaan lañ, te yéen site internet yi, yéen bokk ngeen ñu ñuy buux. Waaw, je peux dire que Seneweb moom, macha Allah, mention spéciale à vous, yeah.
Ñu bëggoon xam rek ban relation nga am ak Didi ba mu jaral la nga déplacé wu ñëw tey fekkee bésam bi.
Waaw, non, Didi c'est un frère, c'est un grand frère aussi, parce que du tey, je peux dire Didi yaat ba ma koy xam mat na presque 11 ans ou 12 ans, parce que boobu depuis école Ginda Thiam la, yàgg na. Donc c'est un frère, dama fi ñëw rek en tant que frère, comme bët bi may xoolee Kane Diallo rek, bët boobu laa koy xoolee, yeah.
Ci loolu laa doon ñëw sax, nga nekk ci rakk Kane Diallo, Kane Diallo Welma, nekk tamit doom ci ki nga xam ne moom mooy Mbassou Niang, nekkoon manager Baaba Maal. Ñu la doon xaar nag ci musique bi comme Kane Diallo, yow nga ñëw fëlee feneen.
Waaw, mais xam nga nag ku nekk ak sa yoon daal, parce que Kane Diallo mënul woy, man tamit may woy. Man loolu laa gis quoi. Je veux dire Kane Diallo mën na di woy, man ma nekk di def leneen. Donc man maa opté pour def comédie bi et je vois que maa ngi ciy gis sama bopp, alhamdulilah. Mais n'empêche que comédie bi dama koy def, mais dama jàng aussi. Jàng naa, maa ngi woon licence 3 en management des projets. Donc voilà, dama ko doon def juste pour le fun, mais je vois que gars yi bëgg nañ ko, donc ma ne pourquoi pas ma continuer ko.
Donc ñu ngi lay gis ci TikTok bi, di la gis léegi site yi sax commencé nañu di reprendre li nga xam ne moom mooy say œuvre yi ngay def. Est-ce que mën nañ xaar tey nga génne sa propre comédie musicale?
Mais bien sûr, bien sûr. Dama ne woon du ma musique parce que yaa Kane Diallo, mais ba léegi li may def ak Kane Diallo du benn, parce que comédie musique lañ wax ak comédie ak musique, parce que Kane Diallo moom musique lay def, man comédie laay def. Mais nag man sama comédie damay lancer message, message laay joxe, parce que bugguma def loo xamante ne, par exemple, je touche du bois, man sama vidéo yu bëri, la plupart mag ñi dañ koy seetaan. Donc boo toogee ba mag ñi di seetaan, donc tu n'as pas droit à l'erreur. Noonu la fa demee, muy mag di xale, donc mu ngi noonu.
Est-ce que mën nga ñu wax ban vidéo moo la propulsé? Kan nga imité woon jaaree fa rek am buzz?
Ah, kooku moom sama gayan la, sama nit la, sama xarit la, moo andi lii yëpp, di sama mbër Modou Xarañ Lo, moo andi lii yëpp. Waaw, moom vraiment mention spéciale à lui, parce que ku baax la, ku baax la. Man mooy sama mbër, man bañ naa ko, nëbbu ma ko aussi, parce que tamit moo andi lii yëpp. Waa ñoo bokk dëkk, ñoo bokk lépp, sama gayan la, c'est mon ami. Donc bu bàyyee làmb sax, man ma bàyyi ay làmb ak yooyu noonu, jege tege ko ne leen, parce que lépp moom la daal. Moo ma inspiré ba may def yenn kii.
Tey gis nañ ni yaa ngi imité ki nga xam ne mooy Modou Lo ba ci Kounkandé bu mujjee mi ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que mës nga imité nit mu woo la wala famille mu woo la wax di la féliciter wala aussi di ko naqarlu?
Bon, ñëpp woo nañu di ma féliciter. La preuve, avant-hier sama papa Mbaye Dieye Faye message na ma ba ma ko defaralee mooy vidéo bombu cere bi bu tamxarit bi. Ñëpp ma féliciter, dalee ko ci côté sama papa Youssou Ndour, président de la République, Wally Seck. Wally Seck waxatumaay wax ak moom, kooku c'est un frère. Thione Seck, sama papa Thione Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, daal na seetaan sa vidéo bi ma koy imité. Bon, benn nit nag, benn nit moom moo woo téléphone récemment et daf doon naqarlu la fekk may def vidéo am, c'est Kounkandé. Il m'a appelé, nee na le fait que je l'imite neexu ko. Et bon, depuis lors defaatuma vidéo am. Vidéo yi ma def yëpp, la plupart dama ko tourné bu yàgg. Donc bugguma tooñ aussi, te man je suis artiste, humoriste, comédien, imitateur. Donc il faut que ñu xam loolu. Donc man actualité laay topp. Moom moo wax de telle sorte que sénégalais yi teg, sénégalais yi gisee ko, nga comprendre nga. Donc man actualité laa topp. Donc man bu doon keneen ak keneen, njiitu réew mi sax dama koy imiter, bàyyiwuma ko, bàyyiwuma kenn. Donc man sama liggéey rek laay def, mu ngi noonu.
Yow ñu ngi lay féliciter bu baax te di la wax yoon bi nga jël bul ko teggi. Gis nañ li ngay def, nit ñi ñu ngi koy apprécier. Lan ngay wax say fans?
Waa ñu Dama leen di remercier avant tout, ñooñu samay nit, samay xarit, samay fans. Am naa sax ay ñoo xamante ne ñoo may jàppale, ñoo nekk ci ginnaaw ñu bëri. Du ma tudd, du ma tim tudd tur di bon, dina am nag ñoo xam dinaa ku si mel ni sama frère Kane Diallo, moom moo ma naan bul def lii, defal lii, defal lii, defal lii. Moom ak ku ci mel ni Prince Koumé, ah, ak sama benn grand, damay foofu moom dama ciy def code. Bëri na, bëri na, ak Amadou Anne, Ajavo, Chochfal, Amdi Moustapha. Waaw, ñoom ñëpp dañ may jàppale, dañ may conseil ne ma non, bul def lii booy. Ku si mel ni Chochfal moom, kooku moom mention spéciale. Amadou Anne moom day sonn trop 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 samay vidéo. Samay fans nag, ñoom ñoo andi lii yëpp, ñoo nañ jàpp rek te bàyyi man bégal leen rek laa ci, parce que retaan dafa baax si doomu aadama. Waxoon naa ko sama benn interview, ne woon naa ñëw, dama mës a ñëw hôpital, ma gis, ma dugg ci salle bi rek, gis malade yi di ree quoi. Léegi nag ñoom bu ñuy ree, man mu jaaxal ma, ma ne ñii lan la ñuy ree? Nga te man lañ gis di ree. Après nag ñoom ñiy apprécier et loolu daf ma kontaan loo. Ma ne donc pourquoi pas ma continuer samay vidéo, comme que dem naa ba malade yi di ree. Et alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax.